Kii defe naa bi Abdou Mbaye di jàll premier ministre. Donc assemblée dafa am lu fi xewoon. Sénégal dañuy iñaan. Comme la ma fa defoon kenn defu ko fa. De moom moo dof de benn ab dof naa man maay l'homme du 23 juin, mais ne ko dof. Mais ne daal benn waaye bu doon taxawal assemblée rek taxaw naa maay l'homme du 23 juin. Ku nekk ma ku la mën Baye Cheikh. Da nga ko dul nangu. Ku nekk taxaw nga assemblée. Ñu ne honorable diw, vous avez la parole. Xam nga ku la mën ci hémicycle ba. Loi boobu ñu indi woon pour indi vice président ak passage au premier tour avec 25 %. Phrase ma waxoon bañ yenu ma teg ma ci mbagg yi di ma yóbbu.
Loo waxoon?
Mën ngeen teg yéen lay na ngeen teg ko, am ngeen ko.
Mais loolu dafa neexoon ni nga ko waxee woon.
Non, bu ma ko répété du neex, bu ngeen ko tegee yéen. Am ngeen génne élément bi ngeen génne seen Habré bi may xeex alkaati yi.
Di daw.
Pour dugg kër Habré.
Di dugg.
Sama client ñu ne dañ koy perquisitionné. Xool lu lëmbat këram, ñu ne man avocat waruma ko fekkee. Man ne dama leen jaay suma bakkan tey.
Mi ngi nii.
Ndax nit bu jëlee avocat pour mu taxawu ko la.
Li dafa neex.
Mais bu ñu la néewalee doole nga nekk ci biir sa kër gi fuyee say néeg te yeew la bërëb, mën nañ dugal yàmba ak ay fetal sa kër, sa néeg, ni yow yaa ko moom. Moo tax yoon ni tous les actes d'instruction sa way xam ne ko dafa laaj présence de l'avocat. Ti commission d'instruction bu chambre africaine extraordinaire ñoo ordonné woon perquisition bi chez Habré à Ouakam et aux Almadies. Kenn yëgalu ma ko, man mi avocat bi waroon ni ma ko yëgal. Soxnaam oo ma ne ma ah sa frère day ñëw na ci kër gi. Ma ne ko lu xew? Boobu ñu ko jëlee Cap Manuel indi ko di ma ko ne ba man avocat sàcc Habré dugal këram di ko fouiller te yëgu ma. En catastrophe ba ñëw ñu ne ma doo dugg. Ma dem ci biir sama oto jël sama robe sol, xanaa di leen orma robe bi ci mbedd mi. Xam nga buntu kër mbedd la mooy fii taxi baa ngaare taxi bi ma yéeg pour wala ni kii xanaa du ngeen ëllëg du ngeen ni xàmmewuñ ko woon ndax sol robe, ndax robe la ñuy ràññee avocat yi. Dama dugg sama 4x4, gis nga, génne sama robe sol ñëw ne leen xanaa danaa dugg. Ñu ne ma maître fii doo fi dugg, ay ordre lañ jot. Man naa kon prise d'otage la. Client bi mu ci biir, kenn xamul lu muy def ci biir, ñuy ubbi ay armoire am, ay chambre à coucher di daj ay moquette am pour xool denc na fa ay fetal, te avocat bi waru ko fekke. Te yoon moo wax ne avocat bi war na fekkee tous les actes d'instruction. Ma ne nag comme léegi nag face à l'injustice, à la violation des droits de mon client, dama leen jaay sama bakkan. Jour bi dama doon dee, dama pare pour dee. Fekk plus de 200 policiers armés jusqu'aux dents, encagoulés, yore seeni fetal, ma di leen soog di leen ba wax. Ndax boobu dama xam ne maa nekk ci dëgg, te bu ma nekkee ci dëgg rek pare naa pour dee. Parce que bu ma dee xam ne àjjana laa jëm. Ndax dëgg Yàlla moo ko moom, Pape Cheikh. Te ragal mooy gëmadi Yàlla. Yëpp Yàlla la ragal. Kon loolu laa bëggoon a wax ci lu mel noonu. Am na loolu laajoon léegi.
Non, yaa ngi woon ci nuyoo yi, après ñu laaj la ndax nekkuloo ci benn réseau social.
Voilà, Modou Ndiaye. Xam nga man macha Allah